Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci jotaayu jàngat. Jotaayu jàngat bi nag, incha Allahu rabbi, dañ ko fas yéene jëmale ci benn xew-xew, maanaam actualité bu nga xam ne yaakaar nañ ne war na soxal ñu bari ci ñi ñuy bàyyi xel. Xew-xew boobu nag mi ngi amoon ci altine ji yamook 4 fan ci weeru octobre atub 2021, muy lundi 4 octobre 2021. Soxaloon nag société bu mag bi di Facebook. Facebook, kenn ku ne xam na ne ci altine bi amoon na benn panne boo xam ne duré woon na lu mat 6 heures de temps, muy 6 waxtu. Yamutoon sax ci Facebook rek, waaye mbooleem entité, muy bànqaas yi aju ci Facebook yi itam dañoo paanoon, demee ni ki Instagram, WhatsApp ak Messenger. Yooyu yépp lu mat 6 waxtu doxuñu woon. Tam moo ne day ñi koy jëfandikoo bari nañ lool, ba ñu ngi leen di natt ci 3,5 milliards d'individus, maanaam jëmm yi koy jëfandikoo. Loolu nag du woon guleet muy panne bu ni mel, ndax xewoon na ci mois de mars ak juillet bi passé, waaye nag àggutoon ci degré de gravité bi mu egg ci bi yoon nga xam ne moo xewoon ci 4 octobre 2021, lundi bi. Ah mbokk yi, lu mel noonu nag bu xewee, faaw ñu jéem a gëstu ci causes yeeg conséquences yi. Boo xoolee nag, bi muy soog a xew, société bii di Facebook dafa présenter ay excuses rek, muy jéggulu na, waaye joxewul nag ay leeral, muy ay explication. Waaye mujj na nag leeral, te bi mu leeralee lañu taataan mooy dane li waraloon panne bi mooy dafa am ay changement de configuration yim doon amal ci ay serveur am. Looloo taxoon ba serveur yooyu sax mujjoon disparaître ci internet bi ci ay moment, muy lu tolloog 6 heures de temps yooyu ñu leen waxoon. Waaye nag ku mel ni ki Frances Haugen, Frances Haugen nag benn ingénieur la bu nga xam ne da doon liggéey ci Facebook ba mujjoon sax démissionné, bàyyi Facebook ci 3 mai bi passé. Am na benn interview bu nga xam ne accordé loon na ko chaîne de télévision américaine bii di CBS. Waaye interview booba bokk na ca lam ca wax mooy nee na société bii di Facebook day respecté wul jëfandikukat yi, ndax day mel na daal ay intérêt profit am, maanaam ay intérêt personnel am daal, wala ay propre profit am moo ko gën a itteel ci sécurité wu utilisateur yi. Loola aw gën wax naka moom lanceuse d'alerte bi itam. Congrès américain bi mooy tolloog Sénat rek. Congrès américain bi bu doon fii li ñuy wax Sénat, danañu ko déglu ci talaata ji, muy talaata ji ñuy àddoo ngeen di teewlu. Waaye nag nañu des ak Frances Haugen bii. Moom mi ngi liggéey ci benn département, maanaam temps yi mu nekkee ci Facebook da doon liggéey ci benn département bu nga xam ne ñu ngi ko doon tuddee département d'intégrité civique, nga xam ne lu aju ci askan week citoyen yi nan lañ war a comporté woo, moom lay lijjanti. Waaye moom day am na lu bari lu muy dénoncé ci Facebook, ndax nee na Facebook day am na ay possibilité ci limiter ay fausse information ki fake news ak yu mel noonu, waaye du ko def, ndax kenn ku ne xam na ne élection yi amoon ci États-Unis ci atub 2020 bi muy dëgmal, Facebook dafa changé woon ay algorithme wam. Ni mu ko changé mooy fexe ba nga xam ne fausse information bu dugg rek dinañ ko mën a détecter, xool nu ñuy jëflanteeg moom. Waaye biñ demee ba élection yi jàll, dafa delloowaat algorithme yi ca nañ meloon. Kon loola day mel ne tay taylu la wala laxisme, xaw ma nuñ ko mën a tuddee. Beneen bi itam, moom Haugen wax na ne am na ay document yu mu yore yoo xam ne.
Day wane ne Instagram am na ay impact négatif ci santé mentalu adolescent yi. Maanaam daal Instagram daal wóorul, lu dangereux la, ndax mën na yàq sax xelum xale yi, seen wérgu yaram wala seen xel, mën naa dem ba tàggale leen ak seen sago, mën na leen a tàggale ak seen sago, muy santé mentalu adolescent yi. Instagram mën na ko yàq, te dañ koy seetlu, xale yi ciy dugg di fecci, di way, léeg-léeg ñuy tux ay yu kenn xamul. Loola wax dëgg Yàlla impact bu négatif la ci intégrité moralu xale yi ak intégrité mentale aussi. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Kon document yooyu loolu lay wane. Dem na sax ba yegg ci ne Facebook am na beneen application bu nga xam ne bëggoon na ko indi, muy beneen application Instagram bu nga xam ne c'est réservé pour les enfants, c'est exclusivement réservé pour les enfants. Waaye nag da ko mujj ajaat ba yeneen jëmmi jamono. Mu mel ne daal moom Haugen li mu wax yaatu na lool. Waaye nag ginnaaw Sénat wu américain bi dina ko déglu ci talaata ji, xam naa bu ci dara rotee du ñàkk bu ñu amee jot séddoo koog mbokk yi. Mbokk yi, ñu ñëw ci impact économique gu panne bi nga xam ne moo amoon ci Facebook. Indi na ay perte yu bëree bëri ci ay revenu publicitaire u société bu mag boobu. Am na ñenn ñoo xam ne sax dañ ko xayma ci 470 000 euros par heure. Waxtu wu nekk ci 6 waxtu yooyu, société bi doon na ci ñàkk 470 000 euros par heure. Dem na ba sax action wu Facebook ci bourse New York bi dafa wàññeeku woon ci lu tolloog 5 %, 5 % ci ay action wam ci bourse New York bi wàññiku woon na ci altine ji nga xam ne ci la panne bi amee woon. Waaye kii di Mark Zuckerberg nga xam ne mooy borom Facebook, maanaam mooy patron société bi, Mark Zuckerberg, ay fortune am itam dafa wàcc ba toll ci, maanaam li ci wàññeeku daal mat na 7 milliards de dollars. Moom Mark Zuckerberg nga xam ne moo jiite, mooy patron Facebook, ci panne boobu nga xam ne mat na 6 heures de temps, ay fortune am da cee daanu, alalam da cee wàññeeku, te la ca wàññeeku daal mën nañ ko xayma ci 7 milliards de dollars. Soo ko doon natt ci franc CFA, day tolloog 3944 milliards, 3944 milliards ci franc CFA. Moom Mark Zuckerberg alalam wàññeeku na lu ni toll ci diggante 6 waxtu yi nga xam ne ci la Facebook ak Instagram ak Messenger ak WhatsApp paanoon. Waaw mbokk yi, xam naa bala ñoo tàggoog yéen, ñu fàttali leen ne rek congrès bi ñu waxoon ne moo war a déglu Frances Haugen fële ca États-Unis mooy tolloog Assemblée nationale. Xam naa ñi ngi doon wax sànq naan mooy tolloog Sénat, waaye congrès la, muy Sénat ba. Bu dee fii daal mooy tolloog Assemblée nationale. Kon xam naa léeg-léeg booy wax ba toll ci diggu wax rek, ba xuus ba sori, yenn terme yi daf lay rëcc. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di tàggoo foofu, di leen ñaax bu baax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di seetaan suñuy vidéo, di ko commenter, di ko aimer. Jàngeen jëf, wasalaam.